Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci seen taxawaay ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbale di ko wan Sénégalais yi. Jàpp naa ne li mbokk yi doon laam-laamee wala ñu jéem di ko jéem di xalaat mooy jub, jubal, jubbanti, dafa mel ni toll nañ ci jamono boobu. Gis ngeen Ousmane Sonko démb mu génn ak ministère yi ak liggéeykat yu bari di wax ci wàllu accident yu bari yi. Accident yooyu nag, wax na ci lu bari loo xamante ni jàpp naa ne loolu xel nangu na ko, góorgóorlu nangu na ko, liggéey ngir sa réew ak jiital sunu borom, loolu nangu na ko. Wax na ne accident yi, gis na ne visite technique yi ñuy def ak lu mel ni ñi nga xam ne ñooy nekk ci tëli bi, te ñooñu kenn du leen tudde lu du takk der yi nekk ci tëli bi, ak lu wàllu corruption bi nga xam ne day am ci wàllu diggante transport yi ñi nekk ci tëli bi. Loolu dafa wax ne ñooñu nanu contrôler seen bopp, ndax réew kenn mënu koo defar te corruption nekk fa ni fa gàññ gàññaaral, ak dorog bu bare bi nga xam ne bis bu nekk ñu wan ko. Accident yi, da ngay yëg ne corruption bi ak dorog bu bari bi ñuy def di naan, chauffeur bi jël volant bi taxaw toog naan ba xàmmewul nijooram ak càmmañam. Sëñ bi xamul ne guddi la nekk, xamul ne bëccëg la nekk, xamul sax fan la jëm. Oto bi dañ ko koy kondiral ba mu tege ci route bi, ñu ne ko fii la, waaye xamul sax fan la départ, xamul fan la jëm. Loolu ku ko mën di dawal ab oto ak ku mu mën di doon, waxtu wu nekk ñuy wax drogue bi nekk ci réew mi, loolu amut, accident yi day gën a bari, dee gi day gën a bari, ndax nit ñi ñi am oto bariwut, te ñi am oto yi tamit loolu feeg bàyyiwun ko, xam ne dañoo war a bàyyi yooyu. Sàngara, ku nekk xam ne ne boo gisee aaye bi ñu ko daan aaye di la wax nan may distance diggante mu julli ak waxtu julli wi ak julli, liñ ci seetlu gis nañ ne boo màndee ci diggante boobu doo mën a tari alxuraan tari bu baax, te booba dañ ko doon aaye aaye ak wattandiku rek. Waaye bi ñu demee ba yëg ne nit ki mënatut a contrôler boobu, dañ koo aaye définitivement. Beneen bi ci desaat mooy loolu na ci gouvernement bi gën a fee. Beneen bi ci desaat mooy lii Ousmane Sonko wax: ab oto romb la, ay ponom baaxul, amul ay këyit yu normal, amul dara, dikk taxaw ci sa wet nuyoog yow. Moom sax mën naa am du wàcc, emprunté bee wàcc, am lum la nuyoo wala lu mu def, nga ne ko demal. Te yow kii di dem yëg nga ne dafa si sar, yëg nga ne ponom baaxut, yëg nga ne viñetam jeex na, wala yëg nga ne assurance am jeex na, nga bàyyi ko muy dem. Kooko lu mën a dal nit ñi, li Ousmane Sonko wax, accident buñ la wax ne la nit faatu na, war ngaa yëg ne am nga responsabilité boo ca def, am nga loo participer ci accidenté boobu. Loolu nag nanu taxaw ñu seet loolu it aussi. Beneen bi ñu ci waxaat mooy kon takk der yi nañ leen di yokkal seeni soldu, ñu doyloo seeni soldu. Waaye soldu yu ñàkk a doy, la muy waral mooy di muccaat ak di séentu ak di xaaraan ak di jëlloo moomut. Moo tax kon yooyu nañ ci gën a veillé. Te nit ki liggéey nag xam ne lu mu liggéey ak lu mu mën di def, ëllëg yomal xëyam den ko laajaat. Te li ñuy def umpule wuñ ko ci diine, xam nañ ne diine lislaam bëgg ko, amul benn diine bu ko bëgg, corruption kenn bëgg. Kon ñii jóg di leen wax loolu, dañoo bëgg ngeen seen àdduna defaru, seen àllaaxira defaru. Nit ki bu mu xënte woo defar àllaaxira àddunaam rek, bàyyi àllaaxiram te yàggul. Waaw, léegi nga dégg ngay digg na ah moom de léegi la jaar ci police bi, léegi la fi jaar rek, emprunté bi wàcc, waaye ndekete faatu na. Nu muy def bi mu lay romb, xam nga ne kii mënta àgg fa mu jëm, ndax gis nga ne punum yi baaxul, gis nga ne lii muy dawal oto baa ngi nii weng. Loolu jaaduwul. Nan ci vee nit ñi, mënoo ku nekk nga wutal ko ab gendarme wala police. Nit ñi ñoo war a jub ci seen bopp. Loola nag njiit yi nin wax mooy loolu.
Ñoom seen bopp ñooy jub jubal, te loolu ñu ngi ci yoon wi. Kon nit ñi nañ leen ci dimbali. Beneen bi ci desaat muy wax nañ ne Maham Diallo jëlee nañ ko fa mu nekk ak waa ji Seck ak ñeneen ñu bare ba lim ci ñett yóbbu leen Tamba. Gaa yaa ngi liggéey de. Xam naa man lii nag dinaa ci def benn laaj bu ma laaj: lu tax koo xamante ni dañ laa bëgg a sanctionné wala dañ laa bëgg a jële fi ne yóbbu la Tamba? Waa Tamba dañ dut ay nit wala foofa lu ñu leen mën di teg ñoom mën nañ koo tegoo, wala yóbbu gi ñu leen fay yóbbu lan moo tax? Nit koo xam ne danga koo xam ne kii dafay dëngal, jubalut, deful dara, nga ne ko naa ko jële fi yóbbu ko Tamba. Am waa Tamba dañoo bokkul ci Sénégalais yi war a jub jubal, ak waa Tamba dañoo bëgg lépp lu ñu war a teg nit ñi aw mettit ñoom ñu teg leen ko, nit ñi teggee ko. Ndax loolu lañ ci jublu wala lan moo tax ku nu bëgg ki yóbbu la Tamba? Man loolu jaaxal na. Nit koo xam danga koo xam ci dëngte guddeem ak bëccëg, nga jël ko yóbbuwaat ko ci gën a àll ba, ñooñu gën a néew doole, gën a ñàkk ay moyens, yenn saa yi seen connexion sax mën naa bañ a doy, yi xew ci dëkk bi nga bàyyi leen ak koo xamante ni ko am doole la ba noppi soxor, amul yërmande, nga bàyyi leen. Loolu jàpp naa man xawma lu mu doon. Nan xam ne Tamba moom Dakar ñoo yem, luwaay yi dox Tamba mooy war a dox Dakar. Kon kan leen di yóbbul danoo war a wax sax ne kii kat kun ci yóbbul nit ku mel ni Tamba danoo war a seet yërmande ju bari ku ko am, ku am xol bu rafet, koo xamante ni dana yërëm te dana xam culture booba te dana yërëm ñooñu. Waaye yóbbu nit koo xamante ni xamu fa kenn, defu fa dara, amu fa ndey, amu fa baay, amu fa mbokk sax mën naa am, nga yóbbu ko fa. Bi muy jóge fii moom mu mer ba muy dem foofa, mu leer ne fee mu jëm dafa nar a def loo xamante ni. Te jàpp naa ne ku ñuy yabal ci yeneen bi la yonente bi yabaloon mu aas ne ko boo demee bul daw way néew doole ji, na nga leen woo ci tawxiid, na nga leen woo, na nga leen wax ñu génn asaka, na nga leen wax ñu def nang, jàngal leen seeni droit. Jàpp naa ne ku ëpp yërmande, mais ku ñuy sanctionné wala ñu wane ne dañ lay sanctionné yóbbu la fa, loolu man jaaxal na ma. Bu fekkee nag foofu xañ ne yóbbu gën la fa yóbbu day tax ne danoo gis ne dangaa compétence, dangaa gën a mën sa liggéey, ñu yóbbu la fa ngir xañ na nga gën ba ñii ñu fay yóbbu du ñu gën a mën seen liggéey. Ñoo xamante ni tey ci yoon liñ doon xaare ci Ousmane Sonko ak Diomaye mooy ñii ñu àtte leen. Ñii dañ leen war a àtte, dañ leen war, ndax liñ def bu fekkee liñ doon def fii ci Ndakaaru di ko def Ousmane Sonko di ko def ñëpp, gis nañ ne affaire politique a taxoon ñu koy def, liñ doon def du yoon. Ñooñu kenn waru leen a bàyyi ndax li faatu ci bakkan dafa rëy, liñ doon def muy naqari askan dafa rëy. Nit ki bu fekkee la muy liggéey dara ñëpp yënga ne liggéey ba rafetul, baaxul, kon jàpp naa ne ñooñu dañ leen a war a kii. Ñii kenn waratu leen a boole ay nit ñu néew doole, néew kàttan, ñuy téye di leen àtte. Segam Ousmane Sonko mi amoon doole, am kàttan, am lépp, lan teg ay kii yoo xamante ni ñëpp a xam ne kii Ousmane Sonko mi doon na wax ne maa xam jàll waxul dëgg ci Yàlla, li mu def xam na ne kii waaw. Sëñ bi Guèye nu mu tuddati, waa ji Guèye nu mu tuddati, waaye Bassirou Guèye moomu sëñ bi ku nekk gis naa dossier ba man Ousmane Sonko dafa wax la ma ca sarse, la mu wax ne moo ca def loolu moo ko gën a arrangé ca la mu nekk ci kii. Ab dossier luñ ci ñaari version luñ ko ciy def. Kon ñii dañ leen a war a àtte ci askan wi, yëg ne liñ doon def ci dëgg lañ ko def wala defuñu ko ci dëgg, ñu àtte leen, ndax parce que du yoon. Ay nit ñoo xam dañ leen def bu fekkee ci politique lañ ko tegoon dañ leen a war a àtte, mais waru leen a jalax ca néew ji doole wala ñu yóbbu leen loolu, ndax Sénégal benn Sénégal la, du caagee nag diw dañ mun ko bëggee kii dañ ko yóbbu fee. Sénégal yi loi yi daw Dakar mooy war a daw fële, siis bi ñu yóbbu Dakar moom lañ war a yóbbu fële, mais jël nit yóbbu ko fee wane ne dama koy sanctionné, dem yóbbu ko ci nit ñu sérieux ñu baax, nga bëgg mu def fa lan la fay def? Sanction bi mooy lan? Moom bu demee du téye fi muy toog këram kilim lay am, du toog bureau bi muy toog kilim lay am, oto bi muy dawal kilim lay am. Kon ban naqar nga ko yóbbuwaat? Mooy sori na, bu bëggee sori nag njabootam wala dara, wala sanction la wala kii muy gën a lakk courant boo xam ne du ko fay, di gën a lakk kii boo xam te nii daal doy na waar. Yëf yi daal wax dëgg Yàlla kii na. Gis naa maître Ngagne Demba bi ñu ko fa yóbboo moo ko jaraloon presque mu génn réew mi, bëgg génn réew mi, génn ci réew mi sax. Barthélemy kii mii nu mu tuddati, Guy Marius Sagna affecté woon nañ ko, ñu ne ko doo ñu bari bëgg nu dem. Léegi nag yii war nañ cee leeral lu tax ku nu bëgg kii ñu ne dañ lay yóbbu Tamba. Loolu kii la. Ñii ci desaat, beneen bi ci desaat mooy ñii maa xam jàll mii Ousmane Sonko bi mu jógee Casamance dañ woon day dem fanaani Tamba Lañ ko jàppe. Léegi nag maa xam yow yaay demal Ousmane Tamba. Danga noonu Ousmane du fanaani Tamba, tey yow di nga fanaani Tamba. Kii waa ji Sekk dana fanaani Tamba. Dem leen Tamba ngeen toog. Bu fekkee nag Tamba la woykat ba waxoon moo fa nekk, Tamba am na noppalukaay. Ah, mais daal dëgg dëgg ñii ci yoon kenn waru leen a bàyyi, kenn kenn waru leen a bàyyi te leeralun seen mbir. Liñ doon def siis bi nga xam ne dañ woon nañ jox Ousmane Sonko ay kiyam, Sabassi Faye wax ne nañ ko jox, ñu dikkaat fii attewaat ko, ñu ne nañ ko jox, ñu lànk bañ koo jox. Ñooñu war nañ leen sanctionné. Sëñ bi, ñi téye woon kii Ousmane Sonko yooyu ngir bañ leen ko jox, ngir fan teg ko ci politique, teg ko ci dégg ndigalal benn waaye, teg ko ci ndigalul Macky Sall, ñooñu dañ leen a war a sanctionné wala ñu àtte leen. Xanaa rajo sax jaajoon na ci. Bu fekkee Ousmane Sonko amul xolob rajo nit yi tamit am na xolob àtte nit ñi. Te da nga ne woon yow Ousmane, leen la doon def mën nga koo baal, mais liñ def ci diggante Mame Mbaye Niang, ñu ne procureur bi sax moo sarsawaat, moo defaat appel ak yooyu yëpp, ñooñu ñëpp ti léegi yéen a yor réew mi. Li nit ñi bëgg mooy yéen a ngi tàmbali, mais force na dem, bu leen bàyyi benn ruq. Yërmande amut, sant nu leen yërmande. Ñun liñ leen sant ak li ngeen nu dikk mooy jub jubal. Kon lii nan ko appliqué ci siis yi, nan ko ci appliqué. Li dee fii kenn xamut te ñoo doon tëjlu, ñoo doon tijjlu, ñoo doon def mandat xuma lan, ñoo yooyu yëpp ñoo ko doon def. Kon nag yii yëpp ñu ngi taxu di leen xaar. Ñi ngi rafet njort nag ci yéen, di am yaakaar ju rëy, di feddli ko, di leen ñaanal nag ñaanu xaas boo xam ne Yàlla day nangu li ngeen bëgg a def. Yàlla jox leen doole ju bari, jox leen doole yi biir ak doole yi bit, saahir ak baatin, ba kenn kuy ab kàccoor wala ku mënta jubal wala mënoo jubbantiku, Yàlla na leen Yàlla notal pexe noonu yooyu, ndax ñi ngi ci seen kaw, waaye Yàlla na leen Yàlla notal pexe noonu yooyu. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel na ci mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.